Sénégalais bi moo nekk di viral parce que dañ ko siif ba muy nekk France. Dafa expliquer histoire am ci kanamu média yi, expliquer ne ni que dafa nekkoon kër moom ak benn xaritam, xam nga, dañ ko foofu drogué ko foofu noonu, mujjee siif ko foofu noonu. Léegi histoire bi ba mu ko waxee, média yi publier ko. Depuis démb ba léegi maa ngi gis ci commentaire u suufu vidéo yu bëri, parce que gars yi dañ ko tasaare fépp, ah, booy yu bëri ak muy góor muy jigéen, ah, dinaa non, histoire bi du dëgg, ñoom gëmuñu ko, et cetera. Looloo tax nag man sama vidéo bi ma def ko, parce que de base histoire bi nii médias yi wax nañ ci, sensibiliser nañ, mais li gën a grave, c'est le fait que ngeen di nekk ci suufu vidéo bi di naan du dëgg. Dama leen di expliquer. Est-ce que xam ngeen lan mooy GHB? GHB drogue la. Damay ñëw ànd ak benn jigéen wala góor wala képp koo xam ne bëgg naa ko drogué, day jënd, dañuy dem jënd coca, mu tourné boppam rek, ma sànni ko ci biir coca am, jeex na càkk. Boobu mooy drogue siifkat yi. Am na beneen bu ñuy woowee ruufi. Boobu tamit turam dëgg rofiñol la, mais Sénégal foofu noonu gars yi si seen kàllaamay ruufi lañ koy woowe. Boobu tamit bu ñu bëggee siif jigéen, boobu la ñuy jël dugal ko ci biir verre yi. Looloo tax boo leen demee soirée, verre boo leen xelliwul, bu leen ko naan. Bu ñu jëlee verre jox leen, bu leen ko naan, surtout ay nit yoo leen xamul, même nit yoo leen xam sax, parce que kenn xamul lan moo nekk ci boppu nit ñi. Donc bu ñu leen di conseil, il faut ngeen di déglu. C'est parce que suñu frère bii nii moom daanu woon gëm genre action yi peut-être, wala jëlewu ko en compte, amuloon ay nit yu ko sensibiliser ci genre action yi nii, looloo tax mu dal ko. Mais tey bu jëlee fitam, fulam, ah, risque image am, ñëw di leen ko wax, loolu c'est parce que mu ngi leen bëgg sensibiliser. Peut-être que moom gëmuloon ko, daan woon déglu genre action yi mel nii, looloo tax mu dal ko. Amul kër képp ku may dem ku dul koo xam ne franchement nag ñoo màggandoo, xam naa léppam, peut-être sax ah am na nu muy demee sax, su ma gisulee mu may xel li du ma ko naan. Def leen très très attention, sauf su fekkee nit yoo xam ne wóolu nga leen à 100%, sa membre famille la, wala ngeen bokk lépp, màggandoo, def affaire yu bëri, nga xam ne ni que dara xewul, nga wóolu ko à 1000%. Mais boo nekkee soirée, dem anniversaire, dem gént, peu importe, nit bu ñëwee jox leen ngeen xel di naan, bu leen def loolu noonu, bu leen mës a def, muy surtout suñu jeune fille yi. Def leen très attention. Yéen góor yi yaakaar ne ni que genre action yi jigéen yi lay dal, yéen a ngi gis suñu frère bi, ngeen xam ne ni que day dal góor tamit, day dal góor. Te li gën a grave, c'est-à-dire que bu dalee góor, ku góor ki bu ko waxee sax, c'est difficile que nit ñi gëm ko. C'est plus facile gars yi gëm jigéen que góor. Gars yi, nekk leen ay nit. Lii nii genre drogue yooyu noonu, ah, pour siif ay nit, affaire yooyu noonu, am na ci ay plus de 30 modèles, plus de 30 modèles. Bugguma leen citer lépp, sinon da ngeen di réer. Avant may def sama vidéo, dama ne jarul ngay citer leen, nga citer leen tur yëpp, sinon dañuy réer. Wax leen ñaari tur rek pour que ñu comprendre. Kii lu mu leen di wax nii lu leer nañ la. Europe góor dañ koy siif, jigéen dañ koy siif. Boo sàgganee rek mooy loolu noonu. Xaritoo xaritoo, dem appartement jàmbur, nekk foofu noonu, ñu lay jox verre ngay naan, xam nga, di yaakaar ne ni que yaa ngi à 100%. Sa waay, boo xamulee nit ki, c'est-à-dire que boo amee sikki sàkk si nit ki rek tuuti rek, lu mu la xelli bul ko naan. Boîte de nuit wala mariage, affaire yooyu noonu, guddi jot ñu indil la sax bouteille, xanaa ñu indil la bouteille bu tëju laa sax encore, mais ñu indil la bouteille bu plastique nii, xamal ne nii que loolu sax danger am na ci, parce que gars yi piqûre la ñuy jël, seringue la ñuy jël. Gis nga li ñuy piqué, li ñuy def piqûre nit ñi, loolu la ñuy jël dugal ko ci biir drogue bi, xëcc ko. Bu ñu ko xëccee, après dañ koy dugal ci côté plastique bi. Gis ngeen côté plastique bi fii, boo fi dugalee puso wu piqûre bi, sotti ko, bës ko, du kii bi, drogue bi da siy dugg te doo gis dara. Surtout bu nekkee guddi nii, dara doo seen, parce que bënn bi moo ndaw trop. Def leen attention. Lii da ngeen ko war a tasaare fépp, mais aussi jàppee ko comme sensibilisation. Nu mu dalee frère bii ni mun na dal n'importe qui, n'importe góoru Yàlla Sénégal, parce que buñ la drogué, munoo amatoo dara si en fait yow nekkatoo sa sago, c'est-à-dire que yow munatoo def dara. Am na yenn modèle yoo xam ne sax yow gën a garaaw yooyu noonu. Buñ boo xoolee, buñ la ko joxee nga naan ko, Doo, en fait, doo nelaw de, yaa ngi gis lépp, yaa ngi dégg lépp, mais munoo bouger, munoo bouger. Loolu la plupart du temps jigéen ñi sax lañ koy gën a def. Donc def leen attention te ngeen déglu vidéo sensibilisation yi, te ngeen bañ a di caaxaanee lii. Sama gars yi, wóolu naa leen ngeen tasaare vidéo bi fépp ba Sénégal bi yépp gis.
Mooy Ouza, Ouza Sow ancien. Non, man moom ay yoonu suuf, man su may ñëw le bim de saa laay def. Man moom wax dëgg Yàlla, man bu may ñëw duma kii, man bu may dee man benn yoon man laay dee. Man su ma doon ñëw nii, wax fa dëgg Yàlla, aéroport laay jaar, ñu naan tu as bienvenue sur aéroport. Xam naa ne gaa mënta nekk, mais maanaam dañuy waxtaan nii rek comme ça daal, maanaam dans mes rêves, rox dans tes rêves. Yaa ngi dégg, tey jii su ma demoon ba loolu noonu war a mën a nekk nag, dem moom jaraluma may jaar ay yoonu suuf. Man kay aéroport laay ñëw, buñ may lekk lekk ma, buñ may sóob sóob ma, waaye di kandang kandang gi nii moom non, wax dëgg Yàlla. Xam naa ne moom ci rêve laa nekk, waaye pour expliquer rek amuñu nëbboo léegi. Non, su ma doon ñëw kay falaa naan bim, buñ may mën a te yóbbu yóbbu, waa dans mes rêves. Léegi li tax ma taal nii, dama romb Ouza Sow mbër, parce que man Ouza dafa marqué sama enfance. Dama koo gis rek tëmbal tëmbal bi nuyu naa, dama koo gis sama yaram daw, ma ne fu ma jaar wax ci, parce que Ouza man bi ma nekkee xale de un, man dama koo noboon, parce que Ouza da doon ñëw mbapat Pikine. Xam nga man Pikine laa dëkk. Boo ñëwee ba ko ñu saf baar bi foofu, ñun biñ nekkee xale danaan am mbapat, mbapat boo xam ne ay Ëmët Seen ak ñëpp fa lañ daa. Boobu noonu Ëmët Seen kenn xamu ko. Ëmët Seen ak Ouza ñoom ñoo daan daje final bi. Li may wax ni ñi dëkk Pikine ñëpp war nañ koo xam. Ouza bu mësaana ñëw ci mbapat mi, barki Seydina Muhammad, booba mu nga def ay rasta yu gàtt. Barke yonente, bu ñëwee ay sebago lay sol, def tiset bu marron, bu bàkkoo mbapat mi tas. Parcelle la doon jóge, mais dafa bëri woon ay fans Pikine. Man dafa marqué woon sama boobu xale laa, mais dama doon jënd ticket bu 200 toog ni ci mbapat mi. Barki Seydina Muhammad, ak ay ñoom muuma, am na beneen mbër bu ñuy wax muuma boobu chaque jour, mais mbapat bi chaque kii balaa jeex Ouza moo daan dem final ak Eumeu Sène. Boobu ñun ay xale yu ndaw lañ. Mu marqué nag sama enfance ci ko ñu saf baar bi. Wax dëgg Yàlla, musuma arrêté. Bu daan ñëw ñun ñëpp dañ doon yuuxu, ñun ñëpp bëgg ko, mu rafetoon, mën a sañse, barke yonent bi, mën a bàkku, am feeling, am dégagement. Non, billaahi, mais bu ma ko gisee mu nekk ci état bi, wax dëgg Yàlla, su ma nee awma lu ma naqari, waxuma dëgg. Vraiment dama am lu ma naqari torop, parce que koo xam ne dafa amoon avenir, ku toj làmb gi, koo xam ne moo nekkoon mbëru xale yu jigéen ñi. Ouza xale yu jigéen ñëpp a ko noboon bi mu ci tollee. Ma gis nag benn vidéo mu expliqué lu doy waar, ne njëkkate ndeysaan li muy nekk France, moroomu góoram moo ko jël, drogué ko, violé ko v bi ba pare ñu tëjoon ko 3 ans. Loolu nekkul problème bu ndaw, ah, loolu problème bu mag a mag a mag a mag a mag la. Nee na mu jël paaka jamete ko et tout, te boo ko xoolee il a trop changé. Kon nag dañ koy jàppale, dañ koy jàppale vraiment, parce que man moom, man sama mbër la, man dama koo bëgg, dafa marqué sama xale. Barke Seydina Mohamed, maa ngi koy fàttaliku nii mbapat bi mujjee ñëw Pikine, ndeysaan mu ngi sol benn t-shirt bu marron, def ay rasta yu gàtt, def ay sebago, mën a solu. Bu bàkkoo rek ñëpp, ñun ñëpp dañuy génn yuuxu. Billaahi, sama xol dafa tooy, sama xol dafa tooy billaahi, parce que gentleman la, nekk góor Yàlla moo tax mu jamate kooku. Ma di la wax ne la même buñ la tëjoon 6 ans, 11 ans, ci sa dëgg nga nekk, parce que Ouza Baay Faal la. Ouza ku ko xam-xam ne Baay Faal la. Baay Faal loolu munu koo supporter. Dangaa waroon a rey ndayam, yow yaa nekk ci dëgg, danga ko waroon a jamate ba mu sedd guy, parce que nag nga fekk Baay Faal bu toll ni Ouza, góor Yàlla bu toll ni Ouza, nga jox ko dorog ba pare def ko comme genre kanaara, loolu traumatisme sax mën na koo jàpp. Moo tax Ouza instant bi nii dafa soxla aide, parce que ñun ñëpp marqué na suñu xale. Yéen ñi dëkk Parcelle war naa marqué seen xale, parce que Ouza fii mbër yi ñu ci bëri moom moo leen njëkk, moo nekkoon staru mbër yi, rafet loolu, xees pecc, Dañ doon wax sax naan kii lan moo tax sax muy bëre ba pare mën bëre, mën bëre, billaahi wallaahi. Kon nag lii nii ko dal nii, wax dëgg Yàlla, dañ ko war a dimbali ñun ñëpp, ñun ñëpp dañ ko war a dimbali. Man nag dama cee cof ni awma temps, mais xam naa ne incha Allah dëgg la. Non, man dama koy defal cagnotte. Après nu mu toll baax na, lum ci mënti toll rek baax na. Bu ko defee mu dafoo ko, mais du léegi nag, incha Allah. Keneen tamit bu ko defee tam c'est bon, mais man moom sama initiative dinaa ko eggale. Su ma wàccee nii ba am temps guddi gi, ñu jéem koo rëkkal fii ñun ci suñu biir nii rek, lu ñu am rek ñu jox ko. Xam naa nag sant ko kenn, mais nag am na ci soxla parce que histoire am bi dafa metti, te man ku marqué sama enfance, te man cagnotte bi man kenn du ma ci jiitu vraiment. Sama yëfi bopp la sax, dañ ko fiy teg rek benn 30 minutes rek, du yoo nekkul sax kii yu rëy yooyu, mais lu ndaw rek lu mu jënd ndox mu sedd comme niñ defaloon sama papa Fallou Dieng. Incha Allah bu ngoon bu ma wàccee ñëw leen. Man moom du ma sonal kenn, te man li ci lépp lu ma leen di woo, man dama leen ciy jiitu ba après bu ngeen ñëwee sax du metti. Te nag yéen ñi nga xam ne tam Parcelles tam ngeen dëkk, ngeen jàppale ko vraiment, parce que nag Ouza, wax dëgg Yàlla, def na lu nekk nag ci réew mi, def na lu nekk ci réew mi. Ñun ñëpp marqué na suñu xale, ñun ñëpp marqué na suñu xale. Te ba pare mbër la. Te tamit nag mbër yi ak artistes yi dañoo war a am benn genre association boo xamante ne tey bu ñu nekkee ci ay difficulté ñu mën. Man daal sport Sénégal daal man jaaxal na ma, sport Sénégal daal man jaaxal na ma. Tax ma taal sama live nii mooy Ouza, Ouza Sow ancien. Non, non, man moom ay yoonu suuf, man su may ñëw le bim de saa laay def. Man moom wax dëgg Yàlla, man bu may ñëw duma kii, man bu may dee man benn yoon man laay dee. Man su ma doon ñëw nii, wax fa dëgg Yàlla, aéroport laay jaar, ñu naan tu as bienvenue sur aéroport. Xam naa ne gaa mënta nekk, mais maanaam dañuy waxtaan nii rek comme ça daal, maanaam dans mes rêves, Rox dans tes rêves. Yaa ngi dégg, tey jii su ma demoon ba loolu noonu war a mën a nekk nag, dem moom jaraluma may jaar ay yoonu suuf. Man kay aéroport laay ñëw, buñ may lekk lekk ma, buñ may sóob sóob ma, waaye di.
Bal ba takk na, jàpp nañ Jantal Mara ab benn sëriñ tariixa la. Moom Jantal Mara de benn xale bu jigéen la jàppoon, nee na da koy sangat, yóbbu ko ba ci àllum jam ñaajo ba. Bu ndaw si simmee ko nag, Jantal Mara takkali ko sagam, daal di yëg boppam. Si loolu de moom Jantal Mara mu ne ndaw si nga jox ma ma neexal sama journée ma bon. Ndaw si bañ, Jantal Mara génnee paaka, menacé ko de mort, daal di koy dóor ba mu gaañ ko. Si loolu de moom Jantal Mara, policiers yi daal di koy tegloo ko, jàpp nañ ko. Ñu ngi koy toppee coup de blessure volontaire ak viol. Kii du sëriñ, kii fàkk man la. La ilaha illallah. Yow ndaw si si moor nga tekk li ko sago. Ndaw si nag dégg naa ndaw si moor la. Ay waay, bàyyi leen sëriñ tarixa yi, bàyyi leen sëriñ tarixa yi. Ah, ku am problème kay woo ma mu ñëw faj la. Seen sëy yi yéen ñi yéen a ko war a neexal. Policier bi barke dem lu mu wax dëgg bu wér péng. Ma gis fi finis yi génn ne dañ koy attaqué. Si leen na ngeen koy neexale, ngeen bañ a dëgër bopp te ngeen woyof, ngeen tàmm ne maa ngi jégalu, baal ma ak. Jigéen warul rëy, jigéen day oyof. Maa ngi jégalu, baal ma ak. Parce que li ngay bañal sa jëkkër, loolu ngay nangul keneen. Loolu moo ama wala sa yaram du ko fekk. Te lii mooy dëgg. Leneen lu am kay mooy benn Chinois fakkaman vagabond saay-saay bu ñu jàppoon si réewam Siin, tëjoon ko si biir kaso bi. Gannaaw bu ñu ko libéré, moom Chinois bi ñëw fii Sénégal. Gannaaw bu mu fi ñëwee de, dafa recruter ay bandi chinois, ay moromam, ñu ñëw di attaquer ay Chinois. Duñu attaquer Sénégalais wala Guinéen de, déedéet, ay Chinois la ñuy attaquer, dugg seeni bitik yi, di sàcc seeni xaalis, di leen agressé, di leen menace de mort. Am na benn Chinois sax jot nañ ko sàccal lu ëpp 25 millions francs CFA. Jàppale ni moom Chinois boobu de, waa division des investigations criminelles di waa DIC jàppal nañ ko jamono mu toll nii. Ñeneen ñu jàppante kay mooy Pasek ak mère Soya. Moom Pasek ak mère Soya de, ñoom ñaar dañoo sëy, ñu tàkkali ko. Gannaaw bu ñu tàkkali ko nag, xam nga ñaari yaram yu muy nante duñu bàyyante. Moom Pasek ak mère Soya ñu nekkal côté, nekkal côté, nekkal côté, nekkal côté ba léegi de. Jàppale ni ba léegi dañoo tas, mais ñu ngi ko ci nekkal daal, sama yoon nekku ci. Partage mère Soya ak Pasek, wax dëgg Yàlla nag, munoon ngeen rek yéen ñaar kii na takkante yéen ñaar. Encore une fois, ay mag ngeen, doo leen ay xale, seen doom yi màgg nañu. Mère Soya, dem ngeen ba journal bi di leen indi mère Soya ak Pasek. Ah, mbagel nag tamit du màgget, maa la ko wax kay. Partagé pa nante ak mère nante, partagé, sama yoon nekku ci.